Ibra Faty mooy ñëw di tontu kii di Mansour Ndiaye. Mansour Ndiaye moom daa mel ni sax daal la Yàlla xam doy na, ndax ay waxam boo koy xool da ngay gis ne rek ak ki ñaan la gën a nuru, muy critiquer jëm ci ñi nga xam ne nii ñi ngi liggéey ngir avancer. Moom nag sagam ba liggéeyul pour avancer, wala boog kuréel gi mu nekk liggéeyul pour avancer, donte ak kuréel la te ñoom dañ koy bañ, waaye toute façon ak kuréel ngeen. Te sax am na sama benn mbokk moo xam ne nii ci vidéo bii danañ ko ci boole moom tamit, muy firndeel na yéen ak kuréel ngeen te da ngeen a war a sax ci ndigal, daal di jiital kenn kooku lu mu wax ñu ne loolu la, moom loolu la préféré woon pour mu nekk ko. Kon nag mel na ne ñi ngeen di wër di xas suba ak ngoon mooy ñi nga xam ne nii ñoom ñoo avancé dëkk bi ak lépp lu fi taxaw ñoom la. Kon ñu diglu sëñ Ibra Faty mu tontu Mansour Ndiaye ci waxi naxa saxandangam yi nga xam ne mi ngi koy wax ci seen defo bi nga xam ne demut dikkut puusut paasut.
Ahlu sunna ñu ñuy tuddee ay ibaadoog wahabi yoon ak yëpp, di leen wutal ay tur ngir saboote leen. Seen daawa génnul ñaar yi, seen woote yëpp génnul ñaar yi. Dañ lay woo ba nga ñëw, ñee la sëñ bi ndax xam nga ku la bind? Nga ne Yàlla. Ñooy la moom dong ngay jaamu, bu ko bokkaale kenn. Nga ne waaw. Ñooy la est-ce que xam nga ni nga koy jaamoo, koo ci roy? Nga ne kan? Ñooy la Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bu ko bokkaale moom tamit Muhammad ci wàllu roy, bu roy keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba noppi nag ñu yeewu la, doo fa nekk di leen béyal tool, doo fa nekk di leen tarbiyoo, di leen sonnal, déedéet, duñ la jëriñoo, ñoom yeewi nañ la. Waaye nag yeneen yi nag ñoo lay woon naa la sëñ bi, gis nga boo bëggee dugg àjjana da ngay béyal sëñ bi tool bi de, da ngay làkk ngërëmal sëriñ bi, sëñ bi da lay gërëm ba noppi nga dooru nga nekk fa di bay rek, bay ba dee. Bu dee gars yi na sëñ bi gërëm na ko, waaw, au suivant. Bo mooy doom yi, doom yee ñëw. Waaw, moom bay na ba dee, doom yi ñëw naan waaw suñ papa de moo doon bay, ñu ne dañuy bay. Waaw, ah mooy fa xalafa min baadihim xalfun rek, fa xalafa min baadihim xalfun, génération mu ñëw rek beneen ñëw. Ahlu sunna nag ñoom soxlawuñu ci ñoom loolu, soxlawuñu loolu ci yow. Liñ soxla mooy nga doon rabbaani, mooy ñu jaamu loola Yàlla, roy loola Muhammad sallallahu alayhi wasallam, libéré la.
Bismillah, barke borom Touba. C'est que Mansour Ndiaye da doon wax xam-xam, moo tax daanaka kenn du sawar ci tontu ko. Day taxaw ci kanamu nit ñi di taasoog di gaaruwaale rek, te yooyu moom daanaka yëfi jigéen la. Xam naa beneen yoon ne jigéen ñi laa koy bàyyil ñu tontu ko. Léegi li mu fi wax fii, premièrement nee na ñoom ñooy waa ahlu sunna, nit ñi di leen saboté, di leen wooye ay wahaab yi. Kan moo leen wooye wahaab yi? Seeni téere la nekk, xanaa jàngoo ko. Beneen bi, turu wahaab sax lan moo ci nekk? Ginnaaw ci turu Yàlla la jógee, al wahaab. Wala daa taq deret, ngeen bañ deret ji laalaale leen. Wax leen nit ñi li xew. Léegi ngeen ne da ngeen woo nit ki ne ko kat xam nga Yàlla sa borom, kooku nga war a jaamu, waroo ko bokkaaleeg dara. Bu doon loolu kay, lan moo ci jar ay jamaat yi ngeen am? Jamaatu ashaabul kahfi nekk côté bii, daarul istixaama docteur Lo jiite ko, ñeneen ak ñeneen, alfalaax nekk côté bi, ngeen am ay section, région bu ne ngeen am fa section di laaj ay cotisation. Wala da ngeen defe ne nit ñi xamuñ li xew? Yooyu ay fen la rek, nga baal ma. Beneen bi nga ne yonent bi moom nga war a roy, waroo koo bokkaale ci ak roy. Yonent bi de dane innama bu'istu li utammima makarimal axlaax, man de dañ maa wàcce ngir ma mottali jikko yu rafet. Est-ce que toog ci seenub saal di gaaruwaale ay nit ak di leen fenal, loolu mooy jikko ji rafet? Mënu woon leen a toog rek waxtaane seen tawxiid ak seen sunna, li ngeen jàpp ne mooy tawxiid. Léegi li nga wax ne ñeneen ñi dañ naan la boo bëggee am àjjana da ngay liggéeyal sëñ bi, xaw ma da ngay bayal sëñ bi. Xam nga loolu ay fen la. Ñun suñ sëriñ danañu rajaa u jannatin bila taaati bi sunnatil maaxi xuróorun yaati. Yaakaar àjjana te nanguwoo topp Yàlla teg ko ci sunna, loolu ak waru la. Loolu seen ban sëriñ moo ko wax? Yéen yonent bi li mu waxoon ne mujj jamono dana am ñu ñëw di sonal nit ñi ak tawxiid tawxiid, te li ñuy wax àggut ci seen xol yi, te bu leen fi fekkoon moom da leen di rey. Buxaari 6930. Loolu ci yéen rek laa koy gis, parce que julli dëgg mooy ki julli ñu mucc ci làmmiñam, mucc ci loxoom. Te yéen a ngi noonu seen saal bi, xar yi la nekk sa kanam di reetaan, ngeen di gaaruwaale ay nit. Léegi ñi nga xam ne dañuy bay di bayal sëñ bi ba pare, maanaam kuy bay ba dee sa doom ñëw bay, fa xalafa min ba'dihim xalfun, nga jël ñoo xam ne nii ay saay-saay lañ, Yàlla xas leen, nga jël aay boobu dóor ko ci seen kaw. Léegi yow mi nga xam ne sa baay bayut, yow bayoo, léegi lan nga ëppale ñooñu? Ñoom de li ñuy bay gis nañ résultat bi, ndax ki ñuy bayal moo fi tabax jumaa ji, ki ñuy bayal université bii moo ko fi tabax, ñoo fi def li ñuy ndamoo ci réew mi. Yéen ñi nga xam ne bayu leen, seen baay bayut, lan ngeen fi jëmmal loo xam ne nii lislaam da koy ndamoo? Lu dul toog di wax di gaaruwaale seen mbokki jullit yoo xam ne nii ñoo leen dàq jaamu Yàlla, ñoo leen dàq jàng, ñoo leen gën a jàng, ñoo leen gën a yaru, ñoo leen gën a am jikko yu rafet, ñoo leen dàq joxe seen alal ci yoonu Yàlla comme ni ko saxaaba yi daan defee. Comme que loolu nga ne maanaam dañ lay libéré, yéen kan ngeen libéré? Yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam gërëm na nit ci àddiya jum joxe, mooy maa daraba ibnu Affaan maa yafalu ba'dal yawmi.
Sidna Ousmane. Kon yéen da ngeen a royut sunna, ay coore ngeen fi nekk. Nit ñi nag dañoo comprendre léegi seen wax yi, seen belelel ji. Wax ji nag rafet na lool ci kaw, waaye dara du ci dëgg, parce que corona bi moo leen tàqaleeg nit ñi. Da ngeen ne ràpp seen jàkka yooyu. Ñu am ñoo xam ne nii dañoo ubbi seen jàkk. Xool leen, yusiibanaa illaa ma kataballaahu lana huwa mawlaana wa ala llaahi falyatawakkalil muminuuna. Ndax seen sëriñ ma waxoon wal tusbitan fiihi jamaahatan tuqim assalawaatil xamsa dahban yaa hakim. Allahu akbar. Kon ñii dañuy fen rek, ngeen baal ma ci kàddu yi. Dañoo am ay mbooloo, dañoo am ay cotisation, dañoo am ay section, dañoo yor seeni njiit. Waaw, mën nañoo rafetal kàddu yi ci kaw nag, waaye boo ci duggee ci ngay comprendre lépp. Bu dee daa am masala yu dox suñ diggante muy wàllu xam-xam, ñun ñoo ngi leen di xaar. Loolu moo am solo. Baynanaa wa baynakumul adillata wal kutub, da ngeen koo daw léegi di gaaruwaale waate. Léegi ñun au moins duñ laaj kenn financement, amuñ jenn jumaa joo xam ne nii dañ naan naar sangam ma ko joxe, wala financement dëkk sangam, Arabie Saoudite wala Koweït wala Qatar wala nangam ak nangam. Au moins ñun ñuy bay moom, fi ñuy li ñuy bay xam nañ fu muy dugg, ñaq yi li ñuy ñaq xam nañ fi mu ne, te buñ xoolee ci dëkk bi gis ko. Yéen ñi bayut, yéen lu ngeen defal Yàlla? Loolu ab laaj la bu ma leen fi bàyyil. Kon del wax xam-xam bu beneen yoonee. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Ahlu sunna wal jamaa, damaa gis ñoom dañuy def ay pàcc pàcc, ay mboolooy mbooloo. Kenn ku nekk yaa ngi nekk bërëb boo xamante ne yaa ngi jéem a wut ay mbooloo, te mbooloo mi lu mu yàgg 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 du nekk mbooloo mu bëri, as mbooloo rek lay doon. Nun ñëpp nag nan àndandoo seet kenn jiital ko, nun ñëpp nu wax ne diw lan wóolu, moom mooy suñ njiit. Kooka su nee waaw, ñëpp ne waaw, su nee déet, ñëpp ne déet. Kooka su nee waaw, ñëpp ne waaw, su nee déet, ñëpp ne déet. Kooka su nee waaw, ñëpp ne waaw, su nee déet, ñëpp ne déet. Man daal lii moo nekk sama ñàkk, sama yàgg a jooytu. Ku ma xam, xam nga ma ko ci, ku ma xamul tamit xej na su fekkente ne yaa ngi dégg sama yëngutu ci loolu, ci lii laa yàgg di yëngutu. Fii ma taxaw nii sax, ñëw naa fi benn bés boo xamante ne nii loolu moo nu yëkkati woon keroog.
Lii nag mooy loo xam ne nii man daal dese naa ko comprendre. Léegi daal dafa mel ne li ngeen doon xase ñëpp mooy am kilifa, moom ngeen tourné léegi di ko wër kilifa, jiital kenn, lu mu wax ngeen ne waaw. Ndax gars yi nga xam ne nii bëgg nañoo doon kilifa ci seen ay position, ñoom ñëpp ñi ngi commencé wut ay mbooloo, donte comme ni nga ko waxee mbooloo yu tuuti lay doon. Te yéen nag bu leen fàtte ne ñi ngeen di xas ci ay kilifa, ñoom ay millions lañ yor ci mbooloo. Loolu daal moom xaw naa doy waar tuuti, ndax yéen daal yonent bi ngeen wax ne mooy seen njiit, amuñu njiit. Waaw, ñun yonent bi rek mooy suñ njiit. Te sax nag bu ñu xoolee ba xool, yéen gëmu leen ne yonent bi fi ne mën na dara, ndax yéen da ngeen ne yonent bi moom nekkatu fi, jóge na fi, donc mënuluñu dara. Le fait que mënul leen dara ngeen tourné defaat ko njiit, est-ce que du kon yéen pas-pas boobu ngeen am mooy li leen bloqué ba avancé wu leen, demu leen, dikku leen, paasu leen, puusu leen, maanaam daal mbaamu ameen njaay ma.
Daa bañ a dem.
Daxaw bi dafa mel ne fii la toll. Ba beneen yoon mbokk yi,